Su ko defee nag, nu bëgg a indi benn tomb laayante biir, fàttalante ci jenn jëmm joo xamante ne ni ak dundam am na njariñ. Du caagéen nag nit ñi dañ koo fàtte, moo tax ñu leen koy fàttali, waaye dañoo bëgg mu doon royukaay, doon référence, doon modèle ci nun, nu bàyyi ko xel. Moo xam citoyen simple la, moo xam politicien la, moo xam chef religieux la. Kenn ku nekk ci ñun boo ko nee jàkk xool ko te jéem ko roy, du ñàkk nga mën a bàyyi jeexital fii ci àdduna. Ndax taarix moom du fekk kenn ku tëdd mu lay bind, yaa koy fekk fa mu nekk nga ubbi ko bind ci sa bopp. Moom nag mat na sëkk référence, mat na sëkk itam royukaay ci sun ko bàyyee xel. Waxtaanewuma ko nag ngir ni daa sant Mbàkke, déedéet. Waxtaanewuma ko itam ngir ni danoo dëkk muy daa dëkk Daaru Xuddoos. Waxtaanewuma ko itam ngir ni day sama sëriñ, déedéet. Dama jàpp ni héros national la. Kuy nit sa bopp féete kaw, say tànk féete suuf, boo siggee xool jëmmam am loo ci roye lu bari. Loolu moo tax nu bëgg koo waxtaane, ndax taxawaayam, ndax dundam ko barkeel, dundam ko am njariñ ngoo xam ne mi ngi des di jeexital te ba àddunay tukki jàpp ma ni dana dagg. Loolu nag dama jàpp ni kenn ku nekk ci biir réew mi fa nga mane boo fa defe woon, réew mi weesu na fii mu toll. Loolu rek moo tax nu indi jëmmam ngir bëgg koo waxtaane, rawatina nag taxawaayam ci wàllu jàng ak jàngale, ndax domaine yépp boo ci dem fekk mu fees ko dell ci ay guddeem ak i bëccëgam, ndax xeex na réer ci jaasi xam-xamam, ci li mu xam ci la jànkonte ak réer ba jële ko fi, waaye xeex na ñàkk itam ci jaasi tabam, wërsëg wi ko suñ borom joxoon delloowaat na ko ci jaami Yàlla yi. Kon jaamu Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak jullitam, taalibeeb Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko, nit ku yéene ñépp jàmm la. Ci loolu la jeexal ak dundam. Nit ku woyof la, waaye nit ku wegu la, nit ku mën a muñ la, ndax traversé na lu bari ngir mën a réussir ci àddunaam. Nit ku yaatu la, ku xajoo ñépp, ab tab la itam, nit ku lewet la, nit ku gore la, ku dégg ndigal, ndax fa ko sun borom joxoñoon foofa la teg tànkam. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Su fekkee am na ak manqué it, ak manqué moom sun borom umpale nañu ko, nun ak mat rek lañ xam ci moom, te loolu ñëpp mën nañ koo seere. Bu dee ci ni nu baaxoo présenté nit ci sunu aada, doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha la, moo mag ci ak njabootam, jëkk ko wuutu gannaawam. Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëñ Touba, ñooñu fardul alam la, kenn du leen présenté. Su fekkee ci wetu waajuram wu jigéen, doomi soxna Fatma Cubb la. Fatma Cubb doomi Ahmadou Ma Xureji Jóob la. Ahmadou Ma Xureji Jóob ak Lat Joor ñoo bokk saa xewar soxna Mbay. Madun saa xewar mooy seen baay, saa xewar Fatma mooy seen maam. Kooku mënoo waxtaane ngor ci Sénégal te jëloo exemple ci ñoom. Yooyu itam ay jikko la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni bi mu wuutoo waajuram ci 33 at la toll.
Loolu ndaw ñi laa bëgg ñu bàyyi xel seen bopp. Doon gone téewut a am jom, doon ndaw téewut a xam fi nga jëm, doon ndaw téewut a xam li ngay def, doon ndaw téewut am référence. Nit bu amul référence aw doxinam du jub, këyëng këyëng yi rek lay def, mooy bu tey nga jublu fii, bu ëllëgee nga jublu fële. Moo tax nay jaare ci bunt boobu. Ku teel a intéressé wu la ci xam-xam, ku ko teel a bàyyi xel la, ndax doomi daara la te ci daara la juddoo, fekk ay waajuram di jàng ak a jàngale. Ndax moom Sëñ Tuubaa mooy référence am, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi mu wuutu mooy référence am. Ndax daa wax ni Sëñ Tuubaa bi muy ñëw jamono jàng ak jàngale moo ko taxoon a jóg te ca la newoon. Waxaate itam ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moom it jàng ak jàngale moo ko waroon te it ci la newoon. Wax mbokk mi mu doon waxal muy sëñ Saliou ambassadeur di rakkam, ñu bokk benn baay, mu ne ko maag yow mii moo nu war donte defuñu ko, kon danoo war a wut ñu nu ci wuutu. Loolu bokk na ci li ko poussé mu taxawal ay jàngukaay. Mu fekk fi itam ay jàngukaay yoo xamante ni nii yu cosaane la, waaye mu conservé ko, ndax daa bokkoon ci gëm-gëmam mooy képp ku wuutu la nga fa fekk war nga koo sàmm, loo cay dolli door ko caa dolli, waaye sàggan ba mu réer moom ëpp naa def. Moo tax wa mu ne wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, mooy lim fi fekkoon conservé na ko bu baax a baax, te mooy daaray alxuraan yi, daaray xam-xam yi, daaray tarbiya yi, yooyu yëpp téye na ko téyewun wu rafet woo xamante ne ni ñañ ca nekkaloon yëg nañ ni kii lii ñuy def ñor na ko. Ci ay jataay su waree wéet ak ñoom, ci ay soññe bu leen waree soññ, ci ay ndigal yu jëm si ci ñoom yoo xamante ne ni dafay suuxat seenug roo, daf leen di gën a bëgg loolu ñuy def, daf leen cee gën a sawarloo. Loolu mboolem mag ñi nga xamante ne ni jamonoon te nañ ak moom ak dundam marqué na ci seen xol, marquage boo xamante ni ni deetu ca jóg. Booy wax ak ñoom sax da ngay jàpp ni moom rek lañ xam, te dundu gu am njariñ rek moo ko waral. Ñu gis ni loolu itam taxawaay boobu yi mu taxaw ci sàmm li mu fi fekk, sëñ Mouhamadou Mamoun Niang nee na dama ko fekk Ndakaaru, soxla woon ko ci këram gi ci Sicap. Boobu mi ngi ci kaw R+1 la, amoon na fa bureau. Nee na ci biir bureau laa ko fekk ñu toog di waxtaan, mu yor benn machine dactylographie di tàppel boppam ci jamono boobu. Nee na léeg-léeg téléphone bi sonné mu jël wax, léeg-léeg mu làkk arab, léeg-léeg mu wax ay tubaab ci ñi muy jëflanteel. Sëñ Modou Mamoun nee na ma bàyyi ko fa dem ñibbi, teg ci 2 jours soxlawaat ko ñëwaat Sicap, ñu ni ma dem na Touba. Nee na ma ñëw Touba laajte ko, ñu ni ma sëñ Cheikh ma nga Taïf. Nee na ma continuer jëm Taïf, bi ma agsee ba Baylaa ma ni xaaral ma laajte ko fii ba xam bala maa romb Baylaa dem ba Taïf ñu naa ma mi ngi Baylaa, may wàññi ko waat, xaaral ma laajte ba xam mi ngi fi wala déet. Nee ma laajte ñu ni ma mi ngi ca tool yee. Nee na ma dem ca tool yee di ko seeti. Nee na bi ma demee maa ngi ko fekk mu toog ci ab tablier, bangu tablier ci taatu ak sump, yor jukkib alxuraan ci loxoom di ko jàng. Nee bi ma ko jubee damaa ree. Nee na bi ma agsee nuyu ko dafa ma ni ma looy ree? Nee ma ni ko ah damaa xam ni fa ma la fekk démb, bërki démb, mooy ci biroom la ko fekk, ventilateur yi tiim ko, dactylographie muy tàppe, di jël téléphone bi di wax ak ki nit. Tey nga fekk ko ci taatuk sump, am ñax wër ko, ay donga yu laxasaa yu ne ci tool yi di bay. Nee ma ni ko damaa xam ni fa ma la fekk bërki démb ak fii ma la fekk tey. Mu ree ni ko bañ dara yàqu rek, bañ dara yàqu, bañ dara yàqu. Mooy liñ ko bàyyeeloon mu di ko sàmm, dara du ci sut. Loolu ak farloom àgg na ci, te loolu damay jàpp ni ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk ñàkkut luñ la bàyyeel loo xamante ne ni war nga koo sàmm, ndax ndénkaan la yoo xam ne génération bii ñëw ci sa kanam ñoo ko moom, war nga koo sàmm ba teg ko ci seeni loxo. Loolu bokkoon na ci gisinam, bokk na itam ci ak dundam. Moo tax jamono bi fii sëñ Modou Moussa di nekk la gën a sóobu ci njàngum xam-xam. Bam ca noppee làkk wii di làkk tubaab daa gis ni mënta ñàkk mu xam ko.
Ndax tubaab yi ñoo ñu colonisé, langue officielle bi réew mi di jëfandikoo làkku tubaab la, kon faaw ñu xam ko. Moo tax kuy wax ni Sëñ Tuubaa bëggul njàngum tubaab, askanal nga Sëñ Tuubaa ak ñàkk a xam. Làkk yépp a yam, yépp ilham la. Te école yiñ fi jëkk a samp, tubaab yi samp ko fi, ci ndigalul sëñ bi lañ ko samp, muy bi nekkoon Ngaabu ak bi nekkoon Mbàkke. Waaye bañ ko naree dañ ko jañ caa wax ak moom. Sëñ bi ku kuy diisoo la, wasaawirhum fil amr. Yonent bee fi ëpp xam-xam, waaye téewut suñ borom dañu ko deel diisoog sa gaa yi, di leen bàyyi xel. Wa isa azamta nag fa tawakkal ala Allah. Boo jëlee décision nag, booy ba nga wakkilu ci Yàlla, waaye da ngay jëlee xalaat ba pare door di jël décision. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ñu jox ko ci xalaat. Sëñ Mbàkke Buso wax ko ni ko léegi nañuy jàngale, nun nu yaral suñu bopp, ndax ñaar yooyu mënta ñàkk, yar ak jàngale. Bañ nañ ko ba ministère d'éducation la ñuy wax, éducation. Kon da ngay éduquer ba pare door a enseigner. Bu dee ci arab ak tarbiya wa taalim la ñuy wax, da ngay yar ba pare door a jàngale. Kon ñaar yooyu mënuñoo tàggali ko. Moo tax mu teel a soobu ci jéem a xam làkk woow yi, waaye wuutew gisin ak déggin ci réew mi tax na ñenn ci mag ñi jàng woow yi muy jàng làkku tubaab d'accorduñ ca, ba tax ñu àgge ko waajuram Cheikh Mouhamadul Moustapha, ni ko moom day sunu taaw, nu am ci moom yaakaar, te ñu gis ko muy jàng làkk wi. Sëñ Moodu ak nite ga wax leen ni leen ni doom ji maag yéen a ko bokk jur, wax leen ak moom. Ñu bind ko leetar ci arab di ko wax seenu ñàkk ànd ci jàngu làkk wi ak seenu gisin ak seeni lay. Sëñ Cheikh wëlbati kayit wa tontu leen ci tubaab, français, bind français tontu leen ci liñ ko wax ci arab, mu tontu leen ci français. Ñoom ñu doon bind leetar bi kenn mënu ko caa jàng, te xam-xam la, kon am na luñ xamul, kon yay na leen ci loolu. Teg ca nag wax ni leen ne làkk wu yóbbu nit sawara man xawma ko, jëf ju yóbbu nit sawara laa xam. Diw daa jàng làkk sàngam moo tax mu dem sawara, loolu amul. Jëf mooy yóbbu nit sawara, jëf moom ñëpp a ci yem. Gëm-gëm boobu la am. Bi Yàlla dogalee mu bëgg a jàngale nag, moom diine la fi représenté. Sëñ Cheikh diine la doon taxaw, diine du aw làkk ko ñor, waaye diine moo ko ñor. Diine nag day tabax nit ki ba mën a jariñ boppam, jariñ aw askanam. Loolu la diine di def. Wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka fi dunya. Li la sun borom jox fàggu ci sa këru ëllëg, waaye bul fàtte nag adduna jii nga nekk. Adduna sun borom nëmmul mu ràpp, te nun noo koy tabax, te ci xam-xam rek lañ koy tabax. Moo tax jaxasoo gi mu jaxasoo nag ak intellectuel yi nga xamante ni nii ñoo dëkke woon réew mi, te doon boroomi jàng, doon boroomi diplôme, ak politiciens yi nga xamante ni mi ngi jaxasoo ak ñoom, te réewi Afrique yi toll ci yëngutu ngir bëgg a moom seen bopp, syndicat yi di juddu, universitaires yi di taxaw, patriotes yi di sosu, loolu intéressé ko, muy fréquenté seeni jataay di waxtaan ak ñoom. Ci loolu itam la am inspiration ni murit gi mënee su ko ñàkk a nas, parce que buñ ko nasut paccaxoo lay def, résultat du am, yëngu bay bari waaye résultat du am. Loolu itam moo ko poussé ci mu nasaloon yoon wi, daayira bi fi jiitu di diiwaanul muridina fi xidmati xayril alamina ci 1941. Jamono yooyu itam daa fekk mu abonné ci benn journal boo xam ne Maroc lay jógee di ñëw Sénégal. Journal bi ci li muy wax mooy ci ak sufiyanke lay wax, sufiyanke yi fi jiitu woon, tarixa yiñ taxawaloon, tarixa bi kañ la taxaw, yan principe moo ko taxawal, yan jafe-jafe la am ba tarixa bi disparu. Maanaam bari na ay tarixa yoo xam ne da ngay dégg turu waaye doo gis ku ca bokk. Ay góor Yàlla ko taxawaloon, waaye ay jafe-jafe moo ko gaar Ba tarixa ba tas, yooyu inspiration yooyu muy am ci la xam ni lii nu yor muy Sëñ Tuubaa di njariñ loo xamante ne ni lor nekku ca, faaw ñu organiser ko. Noonu yi mu amee xalaat ci loolu yi nag, noonu la amee xalaat ci jàngaloo ji nit ñi, ndax loolu xam-xam moo koy def. Ndax li ko may mu mën a abonné ci journal yooyu di ko liir di xam la muy wax, loolu ci xam-xam rek la sukkandiku. Moo tax mu gis ni faaw mu sóobu ci jàngale, waaye ci beneen façon nag bu bokkul ak bi mu donn ci waajur yi, ndax gis nañ ni bi mu fi fekk mu doon dono dafa yéex. Mooy alxuraan ci àllu ba par kenn ngay jàngal, bind àllu ba, bind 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 ba pare. Bu fekkee njàngum xam-xam la itam, kenn ku ne ab téereem ñëw nga tëralal ko, loolu mënoo cee jël nombre bu bari. Te gis ne àdduna ni muy doxee dafa gaaw. Kon ku bëgg a defar faaw nga seet méthode boo xam ne moo gën a gaaw, gën a sakkan ci jëkkante ak bon boni àdduna balaa wàcc ci njaboot gi. Loolu itam moo ko may mu defi tournée, génn réew mi, dem ci réew yi islamique yi, jaxasoo ak ñoom, xool seen programme, xool seen dundin, xàmmee itam la cay diine ak li ci doon aada. Loolu itam lu am solo la. Nit ñi dañoo xàmmewut diine ak aada, xàmme diine ak aada, xam itam bu baax a baax Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa di dem 15 at la toll, kon xam na sëñ bi ci jëmm. Waaye nag dana am ci sëriñ bi lu mu bëgg a xam loo xamante ni faaw mu jege mag ñi ko dund. Am ci loo xam ne moom sëriñ bi moo la koy baaxeel boppam, mooy moom Sëñ Tuubaa ci boppam, ku mu bëgg xam ko fam lay jaarale ba nga xam ko, moom moo koy xam. Loolu taxoon na itam mu jege mag ñi. Sëñ Moulay Bousso moom sëñ Xasan moom sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Moulay Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Cheikh daf koo wax ni ko damaa am waxtaan wu ma bëgg a séq ak yow, ndax jege woon nga sëriñ bi te boroom xam-xam nga te doob daanukat. Lu am solo la, jege woon nga sëñ bi te boroom xam-xam nga te doob daanukat, ma bëgg a xam mbir ya nu mu doxe woon. Sëñ Moulay ni ko foo ko bëgg? Sëñ Cheikh ni ko Ndakaaru, ndax Touba loo fi tàmbali ñu yàq ko. Ndakaaru laa ko bëgg ndax Touba loo fi tàmbali ñu yàq ko. Sëñ Moulay ni ko waxtu woo ci jubloo. Waaye ak mat gi ak nite gi, sëñ Moulay nee na sëñ Cheikh waajal na ma waajalin woo xamee ni su ma amoon 12 weer yu ma delluwaatu sama kër it, sama waa kër moom duñ ma soxla. Mooy la ma war a bàyyi gannaawam këram ba am xelam mën a dal ba liñ koy defloo mu def ko, dana ko man, da ko jox ba pare yóbbu ko Ndakaaru. Heure bi mu ko soxla bu génnee ñuy waxtaan ba mu jàpp ne xëy na sonn na, mu bàyyi ko mu dem dallu ji, moom mu delluwaat ci biir. Loolu mooy yoon wi dañ ko war a xam. Bi mu ñëwee nag ci tournée boobu bii mu doon def, ci la gisee ni faw terrain bi vide na, parce que ñun ay ajam lañ, làkku alxuraan wàccul ci sunu làkk, diine wàccul ci sunu làkk, te ay jullit lañ. Te gis na ni système éducation bii fi nekk su fekkente ni nii moo continuer, diine moom mbubb dong lañ ciy am aku tur, waaye duñ ko jëfe. Mu daal di songu njàngum arab mi ci 1957. Yim fi fekkoon ba 57 mi ngi dox, waaye lu bees lim fi indi itam folliwut lim fi fekkoon, da koo sampaat, waaye teg ko nag ci principe njàngalem Sëñ Tuubaa. Moom la doon jàngale, ndax njàngale mag arab bi kan la ci dénkoon? Mooy sëñ Abdourahim Dem mi nga xam ne sëñ Mat Dem nga xam ne Sëñ Tuubaa ko sampoon muy jàngale, moom la jox wet googa ñu ci di dox. Nga xam ne ci jamono boobu li mu samp ci ay école, li mu taal ci ay làmp, tasaare ko ci biir réew mi, mënee su koo lim, ndax bari woon na dëkk yoo xamante ni ab leetar bu ñu leen ko musaan bind dañuy takk aw fas dem jàngulu ji ko door a del siwaat, waaye ku mën a jàng leetar ba néewut ci dëkk ba. Mboolem dëkk yi nga xamante ne ni am na fa baat, amu ci benn dëkk boo xamante ne ni du seen waa seenu njaboot ñooy tas ab kaamil jàngal ko seen bopp, xatmu ko, leetar bu fa nekk ñoo koy bind, ñoo koy tontu. Loola képp bu ca yemoon mënee su koo dab. Waaye mu gis nag ni fii mu dëkk di Touba gii nga xamante ni ab titre foncier la, te ci baat Lay dox kilifteef. Njaboot gi fi nekk mënuñoo ñàkk a jàng. Bu dee njàngum diine moom xelam dal na ci, waaye njàng mii nga xamante ne ni adduna daf koo laaj, faaw mu ñu def ci ay pexe. Loolu moo tax mu xalaatoon ni samp fi ab école jaadu na. Moo tax ñu waxtaan ci ak ñin ci war a waxal, andi école bi. Yéene moo doon def ko ci penc mi lu ñépp bokk, waaye xalaat yu wuute yi tax na loolu mënta jàppandi. Damay wax ni Touba bu mënoon a am école publique, sëñ Cheikh du fi samp école privée, parce que commerce wutul xaalis. Privé social la, du privé commercial, privé social la. Ndax moom daa gëm ni néew doole wërtatee jàng, te nit ñi war nañoo jàng, te dëkk bi ñi ko moom nangooguñ école publique dugg fi, te njaboot gi mënuñoo ñàkk a jàng, ndax buñ jàngut ci kilifteef la ñuy wéy. Kilifteef nag gi ci gën a metti mooy ku la wërta yilif yilif la, te loolu rek la doon bañ. Ki la war a yilif bu la yilifee moom amul problème, waaye ki la wërta yilif nag bu la yilifee moom am nga jafe-jafe. Mooy danoo fexe ba yilif nu ci kaw jàngu leen nangam, nun noo jàng nangam. Nga xam ne bis bi set ñu ci jànkonteeg ay problème ak ay nax yoo xamante ni kenn ci ñun mënu ko détecté. Sëñ Cheikh andi daara joj yi samp ko, indi fii itam ay nit yoo xamante ni am nañ xam-xam te gëm nañ li ñuy def, te fiñ leen ci yemloo foofu lañ cay yem. Mooy Sëriñ Badara Sarr mii dugg si léegi, nga xam ne mëneesu la waxtaane njàngum Tuubaa te tuddoo aw turam, ak Laasana Sarr ak Sëriñ Moussa Senghor. Laasana yàlla na suñu borom doon li yërmandeem ci moom. Ñooñu mëneesu la tudd njàngum Tuubaa te tuddoo leen. Sëñ Cheikh indi leen fi, ñu doon ab ñag itam, ab ñag boo xam ne ñoo ñag école bi ci wàllu zahir, ndax xamuñu fi kenn, amuñu fi am di jàmm ju ñuy seeti, amuñu fi xarit bu ñuy seeti. Liñ xam mooy liñ leen di defloo école seen néeg. Buñ fa déplacé, ku leen fa déplacé, lu tax nga déplacé leen ko, da nga ko séq ak ñoom. Loolu tam protège la boo xamante ni tax na li sëñ Cheikh doon jëmbat mu sax, mu dugal ko ci biir këram. Problème yu bari la ci jànkonteel nag. Mbokk yi, bu leen jàpp ne dafa yomb comme nii jamono ubbi ko léegi, nga xam ne koñ bu ci nekk ku mu neex taxawal école, xamuñu ku mu doon, xamuñu looy jàngale. Problème yi bare bari la ci jànkonteel. Waaye àgg na nag ci wax leen ni leen sama njaboot laa ciy jàngal ci sama biir kër. Looloo tax mu yóbbu ko ci biir kër Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Tuubaa doon bañum jàngale, Sëñ Cheikh xam na Sëñ Tuubaa, te ku ko gën a gëm Sëñ Tuubaa amut ci ñiy taxaw ci kaw suuf. Waaye ci biir kër Sëñ Tuubaa gu mu dëkkee woon, nga xam ne sëñ bi def na fa 5 at yoo xamante ni li ëpp ci ak nekkam foofu la ko nekk, ci biir kër ga fa la sëñ Cheikh def jàngukaay, ci bâtiment boo xam ne Sëñ Tuubaa ko tabaxul, ci ndigalul Sëñ Tuubaa lañ ko tabax. Sëñ Mandumbe moo ko tabax, moom la ko sëñ bi digal ni ko defal ma ca kërug Daaru Xuddoos ga dencukaayu téere bu të sawara. Defal ma ca kërug Daaru Xuddoos ga dencukaayu téere bu të sawara. Sëñ Mandumbe tabax fa bâtiment boobu yi mu fa tabax. Bi bâtiment bi àgg na, sëriñ bi ñibb si Tuuba. Bâtiment boobu yi bagage yi Sëriñ Tuuba yi mu doon liggéeyale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, karamati xattu yeddi boobu yi muy wax, nga xam ne mbindum loxo ma ci nekk, ci biir bâtiment boobu yi lañ ko defoon, doon ko fa sàmmee, doon ko fa sàmmee. Ginnaaw bu mu gisee ni jàng mi mënta ñàkk te ci biir kër gi la koy def, la déplacé bagage ya yóbbu ko ca biir kër ga. Am na ci mag ñoo xam ne wuute nañoo moom gis-gis, waaye dañ ne ko fii dencukaayu téere bu të sawara la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Cheikh ni leen dencukaayu téere bu të sawara nit lay doon, nit la ñuy préparé ba mu të sawara, waaye téere mënta jaar fenn ba të sawara. Nit la ñuy préparé ba mu të sawara. Mooy xamal ko li taxoon suñ borom bindu, tàggat ko ca yar ci ay cëram ba mu nangu. Te sëñ Cheikh loolu dong doon liggéey, mooy defar nit la doon liggéey.
Njàng ma continuer di dox ca biir kër ga. Sëñ Cheikh ay jënd ay fourniture, moo defarlu ay banc, jëli ay donga ca daara ja, jële leen ca daaray alxuraan ja, indi leen ci biir école ba ñu continuer seenum njàng. Nga xam ne damay wax ni mag ñi comprendre wuñ ko, waaye ñemewuñ koo sànjaafu, ndax xam nañ ni moo leen ëpp xam-xam te moo leen gën a sori ab gis-gis. Tax nit ñi am ak dégg ci jéem koo feelu ci loolu. Mu làmbaat ci poosam dolliwaat fa benn classe boo xamante ni ci jamonoom la, ñetti classe yooyu moo fa nekk. Laneen lu fa dolliku nag ci góorgóorlu njaboot gi mu fi bàyyi ak jàngalekat yi ñoo sacrifier seen bopp ngir seen avenir, def fi lañ fi def. Weer daana dee, ñoom jàngalekat yi fi nekk la fa nekk mënu leen a fay, wala vacances duñ leen ko fay, wala dañuy fay ñenn ñi, ñi ci des nga xamante ne ni ci biir njaboot gi lañ bokk, ñu leen muñ leen. Kon dañ koo jàppe woon mu doon jumtukaay buñ doon liggéey la Yàlla. Loolu ci lañ jeexal seen doole ba lii fi nekk nekk. Loolu itam nun dañ ko war a xam, xam ni sunu njariñ la, nun ñëpp nu laxasaay wuutu Sëriñ Cheikh ci idéem boobu yi ngir mën a continuer li mu fi bàyyi woon. Njaboot gi mu fi bàyyi nag muy Sëriñ Mbàkke Muhammad, ba mu gisee ni fee xat na, la dagg lii ci tokkoor bi dolli ko ci ngir njàngum tubaab mi, dagg lee dolli ko ci ngir njàngum arab bi gën a yaatu, ndax loolu mooy seen ndono te sàmm ko moo leen war. Cheikh Abdoul Fatah, Sëriñ Abdourahman, ñoom ñëpp seen yitte mooy jëme kanam lii fi Sëriñ Cheikh bàyyi, ndax sunu njariñ la. Mënta ñàkk sunu doom yi fu ñu jàngee, mënta ñàkk sunu doom yi fu ñu leen yare, te bu ñu génnee ci biti wuti am njàng danañ indaale jikko joo xamante ni yóbbaale wuñ ko woon. Moo tax Sëñ Cheikh bokkoon ci ay xalaatam diggante Touba ak Mbacké mu tabax fa jàngukaay bu mag boo xamante ne ni gone yi buñ tàmbalee tee fii jàngum sëy ba ñuy dem université duñ soxla génn dëkk bi. Loolu moo doon idée, loolu moo doon xalaatam, te ba léegi loolu mooy xalaatu njaboot gi. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ba léegi njaboot gi seen yitte mooy lépp lu ñuy def ñu def ko biir Touba, ndax def lu baax moom fépp la baaxee, waaye Touba la gën a sakkane. École bi produire nag ay kàngam yoo xamante ni tasaaroo nañ ci biir réew mi, fenn fu nekk ñu nga fa ngir barkeelu lim doon sos. Boo demee université Dakar ay prof nga fa, professeur Bachir Lo nga fa ci ñi ci mën na tudd. Boo demee Gaston Berger, Mor Faye nga fa, fii la jaare. Boo liggéey ci biir administration bi ay cadre yu dul jeex. Boo demee ci domaine santé cadre yu dul jeex a ci nekk. Yooyu yëpp ci formation Sëñ Cheikh rek la. Te noonu yi mu amee ci tubaab bi noonu la amee ci arab bi, te yàqut ci ñam doon yar ca daara ja dara. Damay wax ni yarut Sëñ Cheikh mooy jëlal kenn ci école tubaab bi, jël kenn ci école français bi, jël ab bëkk néeg, jël dongab tarbiya boobu la xasaay, nga boole leen ñu bokk benn jataay, ñoo bokk benn yar. Su fekkente ne ni waxuñu doo ci xam luñ jàng, mais yar bi moom benn la. Loolu taxawaay la bu am solo. Kon bokk yi, bokki jullit yi, parents d'élèves yi am nañ aw sas, am nañ itam responsabilité ci njaboot gi nu suñ borom dénk ñu taxawu leen. Sëriñ Cheikh Mbacke nag daa waxoon ni seen teraangay doomi ëllëg na leen gënal seen teraangay tey, seen teraangay doomi ëllëg na leen gënal seen teraangay doomi tey. Ndax moom kat ñi taxoon mu sacrifier ak dundam, waq poosam financé ko, tey ñoo fi nekk di jariñu. Moom dem na barsàq bu yàgg-yàgg, ñaan rek lañ ko dese, waaye suñu borom dana ko fay nag, ndax lim doon def Yàlla doo nga tax muy def. Moo tax nu war a concentré wu ci gone yi, te gone yi ñoo ëpp ci àdduna. Kër goo dem boo fa génnee ndey ak baay, ña ci des ñëpp ay gone lañ. Looloo tax sëñ Cheikh ci tournée boobu yi mu defoon, bi mu dikkee dani gis na ni 90% ay ndaw lañ, te 90% yi 70% yi ñoo ciy fekkee ëllëg. Kon lu ñuy def nañ ko def ci gone yi ak jigéen ñi. Lépp looy def te bëgg mu sax, def ko ci gone yi ak jigéen ñi. Ñooñu ñooy développé àdduna, ñoo koy jëmee ci kanam. Foofii la tegoon ak dundam, ci loolu yi la ko jeexal. Dund gu gàtt nag la suñu borom dogal mu dund ko, muy 66 ans.
66 at. Li jëf ji rëy rëy, 66 at la dund, waaye dund ko barkeel la, dund goo xamante ni nii bu fekkante ni citoyen simple yi roy nañ ko, politiciens yi roy nañ ko, chef religieux yi roy nañ ko, doo gis ci mbedd mi njaboot guy taxawal, doo fi gis itam njaboot gu amul njariñ, gu mënalul boppam dara. Parce que daan wax ni nit ñi nañ xam, bu ñu xamee nañ man dara. Ñaar yooyu boo ko jaayee am dara, boo boolee xam ak man, boo ko jaayee am dara. Xam-xam ak man-man la ñuy boole mu jurum komb. Ndax daana wax ni xamoo dara ba pare bëgg a yor dara, loolu mënta nekk. Xamoo dara ba pare bëgg a yor dara. Kon faaw ñu góorgóorlu ci taxaw njaboot gi, ci encadrer leen, sacrifier sunu poos, delloowaat ko ci njaboot gi ngir seen avenir. Bu ëllëgee buñ fi nekkul, njaboot gi mën a continuer. Waaye bokk yi am nañ retard bu baax a baax a baax a baax, te retard bi boo xoolee da nga ko gis. Damay wax ne institution yi ci biir dëkk bi, yi ci doomi dëkk bi yor bëriwul. Boo demee commissariat ba, commissaire bi am murid la waaye du doomi Touba. Boo demee gendarmerie, commandant ba murid la waaye du doomi Touba. Boo demee ci banque yi, directeur banque yi ay murid lañ waaye duñu doomi Touba. Boo demee ci hôpital yi, directeur hôpital yi ay murid lañ waaye duñu doomi Touba. Ana ñu, ana suñuy doom, luñ leen di def loo, ci lan lañ ne? Domaine yépp a manqué. Soo demee ci wàllu santé bi, sa yaram day daw. Ay góor rek ngay gis. Ana suñuy jigéen? Ndax dañoo jàngut? Ndax dañ leen a toppatoowut? Nañu fexe bañ sax ci classe yi ngir mën a doon dara bu ëllëgee. Ñaari loxoy takku sër, ñaari loxoy takk tubéy. Compétence ku ne mën na ko am. Te loolu rek la sëñ Cheikh bëggoon, mooy ni mu doon sonne ci góor ñi, noonu la doon sonne ci jigéen ñi, boole ko di ca investir alalam, moo xam fu mu mën a jóge nag. Ba complexe moom ci élève dong la ko am, koy jàng képp la am complexe am. Keneen ku dul loolu sëñ Cheikh yëgul yaa ngi. Waaye ñii moom daax na leen xalaat guddi ak bëccëg. Te bu fekkente ni nag ndono loolu fonkunu ko, li ñuy dal a ngi ñëw ci kanam. Ndax nag kat moom li mu doon doon jàmbaar téewul nag bind na ak xasida goo xamee daf koo tudde ni bakkaytu laylan, jooy naa guddi, toog guddi, xaaju guddi, toog ci digg ab lalam, ay rangoñam di sotti ko. Nee na du alal ju ma ñàkk de, du caagi ni nit ñi yiñ may def moo tax ma di ma jooy, déedéet. Nee na yàquteg jikko yi moo ma tax di jooy. Te yàquteg jikko yi ñun ñëpp gis nañ ko, xam nañ li ko waral. Sëñ Tuubaa nag bañ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut, dañu ndaw luñ yarut bu ëllëgee doon mag mu xamadi. Mag mu xamadi nag lépp loo ko dénk dana yàqu. Te mag mu xamadi ci pénc posen la, ndax gone yi dañ koy roy. Loo wax ñun la bàyyi diw lañ gis mu def ko, wala bàyyi diw ko wax, te bàyyi diw erreur la, ndax xamul fu muy teg tànkam. Noo ngi wàcce fi sunu kàddu, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, noo ngi jéggalu bu baax a baax ci wax ji. Lu ci xaw a diis rek noo ngi koy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.